Mais bu ñu àndee ci dëgg, mu leer ñu ni ñun ñëpp suñu yéene sell na ci Sénégal. Ñun ñëpp suñu yéene mooy réew mi ci jafe-jafe yi mu nekk. Bu ñu taxawee di doomu Sénégal, bu ñu taxawee teg ko ci dëgg, jafe-jafe yooyu mën nañ ko saafara. Te gëm naa ni mën nañu ko saafara. Donc man te ñuy ñëw ci ñun, dañ leen di xool aussi bu baax a baax. Am na ñu bari ñu ñëw ci ñun. Gars ñi dañuy andi bu ñu kiyee, man leen gars yi ñi daal, man je sens pas ces gens là, parce que am na ñoo xam dañuy ñëw ne la: "Way, mais président, boo gañee loo may jox?" Xam nga kooku Sénégal yitteelu ko. Boo ñëwee ne ma Cheikh Alassane, dama ko seeti, jox rek benn exemple. Suñu premier toogaay, man ak ñoom Cheikh yi yëpp ànd, mu def loo xam ne daf ma marqué. Cheikh Alassane dafa jël ay experts internationaux, ay architectes de renommée internationale, ñu jóge ci àdduna bi, defaral ko, ñëw Sénégal, mu andi leen di leen fay xaalis. Pendant 6 mois ñu wër Sénégal, ànd ak ñoom Mansour ñi ak ñoom Ibrahima, wër Sénégal, def liggéey bu mucc ayib. Te bëgg naa Cheikh mu won leen li nga xam ne moom la ñu liggéey, comme moom mooy président de la conférence des leaders. Bu ngeen amee réunion, il faut qu'il en profite pour wan leen ko. Ñu defaral ko liggéey boo xam ne liggéey bu mucc ayib la ci Sénégalu suba. Yéen ñëpp dégg ngeen ma may wax la Banque des femmes. Ba ma leen di wax keroog ne suñu benn allié moom moo andi loolu, yokk ko ci li ñuy def. Benn la ci bu tuutee tuuti par rapport ak loolu. Te ba ma leen di wax ni la Banque des femmes, wax naa ko démb, maa ngi koy wax Cheikh Alassane ci guddi, ma ne leen la Banque des femmes, bâtiment ba na mu war a mel ak la ci war a nekk yépp, concevoir nañ ko ba pare, ba Serigne Moustapha ci boppam, Cheikh bi wan na ko. Donc muy loo xam ne keroog premier jour ñu dem, ma seeti ko pour waxtaan ak moom, mu génneel ma li nga xam ne moom la concevoir yëpp ci pratiquement 2 ans di ci liggéey. Ne ma: "Président, lii daal moom la moo taxoon ma bëgg a nekk président, pour jëmmal lii ci Sénégal." Mu ne ma gars yi recalé nañ ma. Bi ma xoolee, xool, déglu la, déglu ñëpp, ma xam ne sama projet yii, tu es le seul à pouvoir les porter. Muy ay projet wu milliards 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 dollar, dollar en dollar. Loolu c'est-à-dire dama koy wax Cheikh ne ko yow sa projet bi, buñ ko defee ba pare moom, gëm a jaratul sax ñuy Sénégal di politique wala ñuy def dara. Soxlaatuñ président de la République, waa réew mi dinañ doxalal seen bopp. Mu jël projet yooyu, bu ko neexoon mu fiir, bu ko neexoon mu nëbbu ko, mais mu jël lépp ne ma mu ngi nii. Bu ngeen xoolee li nga xam ne moo ci nekk ci pour les villes religieuses, mucc na ay. Bu ngeen xoolee li ci nekk ci infrastructure, ci ay TGV, ci ay yeneen ak yeneen ak yeneen. Bu ngeen gisee projet bi, da ngeen di xalaat ne yéen a ngi Dubaï, wala yéen a ngi Émirats arabes unis, wala yéen a ngi Saoudia. Te dërëmu Sénégal, dërëmu Sénégal du dem ci implémenter projet yooyu. Su ngeen gisee ni nga xam ne noonu la ñu bëgg a transformer xar kanamu Ndakaaru ba ci géej gi, di ngeen yéemu. Te loolu doomu Sénégal la ko xalaat, yëkkati jox ma, ne ma: "Président, lii bëgg naa nga taxawu ko ba Sénégal yépp am ci. Amul fu des, amul benn région bu des." Donc pour wax ni loolu lu rëy la ci ñun, lu rëy la ci ñun. Donc mooy fi nga xam ne yéene, loolu mooy yéene, yéeneel réew mi. Parce que bu ko neexoon mu jaay projet boobu, li mu ci def noonu, su ko neexoon mu jaay, mën na ko jaay ay privé, am ci xaalis bu baree baree bari, def ci compte bancaire am toog. Mais noonu yëpp la yëkkati na ma am implémenté leen ko. Xam gëm naa ne yaay nekk président du Sénégal, te boo nekkee président yi na ko taxaw. Donc pour wax ni exemple la bu ma doon joxe, parce que c'est important. Donc pour wax ne Sénégal tey ñun ñëpp ñoo war a ànd defar ko. Wax naa ko, man président de la République, man rek, man dong ak sama gouvernement, bu ngeen ma seetaanee dara du sotti.